Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mutasawifoona yi, am na ci ñun dañoo xam ni ginnaaw noonu rek laa ko mën a tuddee, mooy am na ci ñun ñoo xam ne bégloo nañu Iblis lool de, reeloo nañ ko ba mu kekku ba ay sell ya feeñ na, zahara naabuhu, sell ya feeñ na moom Iblis. Ndax wax ji nga xam ne si Musaa dafa génnoon wax ko, melal ko ni bàyyi de mu ngi dox, am na ay réaction. Ay réaction yi dafa mel ne itam am na ci lu jéggi dayoo ci ñaari wàll yëpp, ñooy ñuy tuddoo murid gi ni ci keppaar gi la ñu nekk, ak ñoo xam ne dañuy tuddoo faydo bi ni ci njabootu Baay lañ bokk. Am na ci ñii ñoo xam ne gaaral nañ Sëñ Tuubaa, commenté ko commentaire, am lu ko wax, nga xam ne boo gisee yow commentaire sax da ngay laaj ñii lan la ñu ëmbal sëñ bi ñoom ci seen xol ndekete. Ci geneen wet gi itam nga gis ñoo xam ne bind nañ ci Baay loo xam ne da ngay laaj itam ñii ndax xam nañu Baay wala luñ ko ëmbal. Te fekk nun dañuy njabootu yonente bi ñun ñëpp. Sunu borom subhaanahu wa taala amul jotu tagg ku ko yayoowul, waaye tagg na ummatu Seydina Muhammad ni leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, waaye nag taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Kon bu nit ñi dee réagir, war nañoo mën a réagir ci xam-xam wala xel mu sell. Am na ñoo xam ne liñ commentaire, Yàlla xam na ne ñi mu wun koo yóbbu ci Sëñ Muntaxa, ñenn ñi liñ commentaire ñi mun koo yóbbu Sëñ Maaxi. Te boo leen xoolee ci kaw nag dañuy nuru ni kon ñoom ñoo bokk, waaye moo tax yu mel nii bu amee mën nañ cee xamee borom xel yi. Am nañu bind lu ñaaw ci Sëñ Tuubaa ak li mu daj ngir lislaam, am ñu ko bind ci Baay, te ñoom ñooñu dañoo bokk ci mu'jiza yi yonent bi, ndax nee nañu bépp yonent boo xam ne mas na fee jaar woote diine, ña bokk ca saw xeet te sell la ñu def ci ay karaama dañ la koy delloo, maanaam dañ koy boole ci say mu'jiza niti Muusaa ya. Ba Asif Ibnu Barxiya noonu mu defoon, mooy siège boobu nga xam ne dafa nekkoon Saba, te Alquran ñëw di ko nettali sootu Xasas, yaakaar naa xaw ma sootu Namli. Qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aataka bi qabla an yartadda ilayka tarfuka falama ra'aahu mustaqiran indahu qaala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man sakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun hamid. Siège boo xam si 84 mètres la guddee, mooy longueur, yaatoo 43 mètres largeur, ba nepp lépp di or, nga yenn ko jële ko réew ak réew, jële ko Saba indi ko Palestine. Te loolu teewoon na jinne ya fa teewoon, ndax ifrit, qaala ifritun minal jinn, ku bokk ci afaarit yi nga xam ne jinne yi ñu am doole lañ. Waaye qaala lazi indahu ilmun min al kitab, nit ñi nee na Asif Ibnu Barxiya la tur wa sax, ñi nee nañ sirru latif la, latif, ñenn ñi ni hayya harqila la ci loxatul abraniya tur wa waa yooyu. Waaye ba mu ko defee alxuraan ñëw nettali ko ni nit mas naa def loolu, mooy jële ab chaise réew ak réew indi ko ci xefu bët. Kon nga xam ne turu Yàlla lu am doole la. Waaye loola Muusa, yonte Yàlla Suleymaan, la muy séddu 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 lam am ci daraja yonente bi la ko amee. Yonente bi itam bi mu jàllee, sunu borom moom dong la tagg aw xeetam, kuntum xayra ummatin, nee leen yéen a gën niti Muusa ya, gën niti Aysa ya, gën niti Nooxin ya, yéen a gën, yéen a leen gën, ndax yonente bi rek a tax. Kon kilifa yi lislaam yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee mahrum, di leen xas wala di leen bañ ci sa xol wala yooyu, si di texe di dana koy waral, wala ñàkk xam wala njuumte. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ne li mu naan ci yonent bi la ko naanee. Sëñ Tuubaa sax doon na yeete ci loolu, ñoom ñëpp yeete nañ ci loolu. Penc yii nag nga xam ne leen ñu fa njabootoo dañ dul gëstu penc mi lan mooy alaaxay penc yi, waaye rafet na lool, maanaam mi ko doxalee rafet na lool. Sëñ Tuubaa de moom ci mbindam dana ci wattul loo taalibe yi jéem a bañ benn jullit wala di ko noonoo wala yooyu. Léegi kon taalibe yi nañuy jëfandikoo li leen sëñ bi di comprimé yi ni sëriñ si di jox, nañ koy naan, mooy tax ñu wér. Lii jarul dara, kenn ku nekk fa nga bóof Yàlla ci loota bam ci ni muy séddalee misaaj yi, kenn ku nekk nga gën a jege ci wàllu tempérament, moom suñu borom moo la fa yóbbu. Fi mu toll am na ñoo xam ne bi ñuy jébbalu Sëñ Tuubaa, bi ñuy jébbalu ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo, Sëñ Tuubaa ngi fi, bi ñuy jébbalu Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ngi fi.
Am na ñoo xam si ci ay muxaddamu Baay la ñu nekk, gis nañu sëñ Maahi te teewul ci muxaddamu Baay la ñu dem. Maanaam loola mooy wane ni Yàllaay séddale, kenn ku ne fa ngay jariñoo mu def la fa. Waaye bu loolu lépp jàllee nag, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon war nañoo jàng réseaux sociaux yi niñ ci taxawee. Te bul gis ko tarxiis daanu ba ndong li dal ci suuf nga ni man tam damay tarxiis comme tarxiis na diw mi, comme wax na lii rek man tam damay dem wax ko. Loolu ëpp naa def. Àddina nag moom du jag moom, sunu borom dafa bind àddina ba mu noppi jël ak jagadi dugal ci, wala da koo bind sax ci xarim ak jagadi ci boppam. Kon àddina des na yeneen réseaux sociaux yi dina indi yeneen xeetu fenqale ci kër kilifa yi, yeneen xeetu wax yoo xam si dana xaw a soosale ci déggin, donte ko koy wax mën na ci bañ a jublu, waaye loolu da ciy amaale ci déggin, da ciy am. Waaye laaj na ay woroomi xel yoo xam ne dañuy fexe ba mu am ay garde-fou yoo xam ne kenn du ko weesu daal, wax loo xam si wër ko wax, wala ndax wax dafa xaw a doy waar. Ñu baree bari dañuy wax naan wax amul solo, jëf ak ëpp solo. Fa asaabahumullahu bima xaalu jannaatun tajri. Sunu borom day fay ci wax. Am na loo xam ni ku ko wax rek génn ci diine. Am loo xam ne fi mu toll même bu nit ki amoon ab cër su ko waxee ñu rekki ko. Ndax Iblis fi mu ne li ko Yàlla rekkee, Iblis da ko wax, daa waxanteeg sunu borom, waaye keroog lañ ko dégradé làmmiñ. Waaye nit Yàlla yii fi nekkoon nga jël kaddu bu ñaaw àgg ci wax leen ko te tegu ko fenn dul sa bànneexu bakkan wala yooyu, ak sa ñàkk a mat la nga bëgg a doon ak la nga war a doon, loola kéemaan la. Ku ci defoon vidéo boo xam ni, ndax vidéo yi dafay des fi mu toll, kenn ku ne vidéo yi nga defoon 2000 la ko jiitu 2021 ba léegi sax dañ la koy indi laatal, soo tolluwaatee ci waxtu wa même bis ñu indiwaatal la ko. Am na ñu bari ñoo xam si lañ doon wax ñemewuñ ko publier. Am na ñoo xam ne lañ doon wax ci jamonoy élection yi bëgguñu ko ko publier waat nii. Am na ñoo xam ne lañ doon wax ci jamonoy 2000 bëgguñu ko ko publier waat, 2022 bëgguñu ko ko publier waatee nii. Kon dinañ seetluwaat yëf yi ci wàllu bind. Mbind mu rafet jaar na ci diggante ñaari kër yooyu, ay mbind yu rafet sax tàmbalee ci Alaaji Abdoulaye muy wéy juru baay ak ñam ko bokkal. Jëlante nañu itam ak njaboot. Kon la yonent bi doon jàngale lañ dégg ñoom. Fi toll am na ci taalibe yi ñoo xam ne ñoom fu nu gis sëriñub lislaam dañ ko wormaal. Man dey du ma ñemee jël sama bopp misaal ci lu jëm ci xeetu mat, ndax ni ma manqué moo tax di dongo boo xam ne moom booy xool rek tuuti rek xam saay nag yaa bari caaxaan wala nangam. Loolu sax dangay gis dama koy dégg lu bari. Waaye man fi mu ne ni may nuyoo sama kilifa laay nuyoo kilifa ak jàmbur. Ma sama ànd ak massification Touba ci kanam, ñu ñëw fii boo EDK bi nekk sel bi nekk ci bo sorti Thiès, daje fa ak sëñ bu sant Kunte, xam naa ko damay bañ a jaar tur wi. Ma nuyoo ko na ma ko nuyoo comme ni may nuyoo sama sëriñ rek, ndax xam naa kii sëtu Kunti yu la bokk Njaasaan. Te noonu laay def ak ñëpp, njabootu Sidi Hadji Malick ak ñëpp. Ku ma ci gis man koo xam ne kilifa la, mahrum la, ku islam wormaal la, man dama koy wormaal ngir wane sax li ma Sëñ Tuubaa jàngal, di ko jéem sax laay wax, Yàlla xam na ko, te duma ci am benn chaîne. Kon am na ci yoo xam ni man nga koo natt nii mu doon ak doye di nag, man nga koo natt nii mu doon ak doye di. Nan ko jeexal te jàll ci leneen. Kenn ku ci nekk fi nga nekk góorgóorlul ban xàmmee la, xam la fa ci jëf ak pas-pas bu dëgër. Te jëf yi itam léeg-léeg nañ koy seereel Yàlla. Am na ci ñoo xam si bu coow amee rek ngay xam ne taalibe lañu, wala xeexoo am taalibe événement wala yooyu. Léegi loolu man awma waruma koo ŋàññi, waaye li may def mooy maa ngi ñaan suñu borom Yàlla na ci musal ñëpp. Mooy kenn ku nekk doon taalibe bi nga xam ne, te loolu Yàlla na tàmbalee ci man sax, mooy ma doon ki ma war a doon. Fi mu toll nii doon ki nga mën a doon, doon ki nga war a doon, doon ki nga war a doon ko gën. Mooy doon ki ma mën a doon, mooy sama kattan fii la yem. Ñu dimbali la nag nga doon ki nga war a doon. Ki doon lim mën a doon, ki doon lim war a doon ko gën. Xaw ma ndax ni ma ko bëgg a waxee dana leeram déet. Kon saaga yeeg yooyu ëpp naa def jëme ko ci kilifa ak lislaam. Waaw, ndax ñoom ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne la nga feeñal la ci xar baax, ci kiimaan, bind ko def ko ci lu baax, lépp dañ koy aj ci yonent bi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ko yonent bi tàgg nag tedd nga. Te laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi. Faaw ñu bëggante moom, ñun amuñu pexe, faaw ñu bëggante ànd. Kenn ku ci nekk nag nga nekk ci li la doy te di ko sàmm, waaye nga rafetal sa diggante ak ñi ci des.
Tañ maytu réseaux sociaux yi bu baax a baax a baax a baax.